Wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu ci turu collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu daje tey fii ci Géejawaay, Cité Dionkop, ci ndaje mi nga xam ne weer wu nekk dañ koy amal, doon waxtaane réew mi, waxtaane diine ji, waxtaane it valeurs yi, waxtaane it collectif bi li ñu seq. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ba noppi nag, waxtu wu ne ñoo ngi évaluer ak di gis ni défi yi nga xam ne mi ngi suñu kanam dafa mel ni waxtu wu ci nekk nu mu toll woon rek dafay am lu ciy dolleeku. Gis nañ ni it li ñuy interpellé te jëm ci luy sàmm ak a sañe jikko yi nga xam ni duñu denc di ko wax, dañu ko fee fekk. Aw nit taxawoon def ci seen dund gépp ba mën ñu ko fee bàyyil tey, ñu ko fiy fekk di ko xemem. Loola tey ji bari na lu ko menacé, ndax suñu demee ba ci biir l'islam ay nit jóg di ay boroomi xam-xam, nee nañu yëkkati ay xalaat yu bees yoo xam ni dañoo wax ni alxuraan jafe-jafe bu am ci àdduna moo ko indi, dafa am aaya yoo xam ne dañ ko war a dindi. Te lii may wax nii du ay ñu nekk ci geneen wàll gaa ko wax, ay ñoo ñu tuddee seen bopp ay jullit ñoo koy wax, ñu leen di wax les musulmans démocratiques. Te loolu ñoo ngi yaatal seenu liggéey ci biir àdduna di wax ni bépp aaya boo xam ne tudd na yahud wala nasaraan wala jiital góor ci kanam jigéen, yooyu yëpp dañ ko war a dindi. Ndax lan? Esprit bi nga xam ne moom moo indi jafeñ-jafeñ tey mooy dañu war a dëppale alxuraan ak les droits de l'homme. Déclaration universelle des droits de l'homme, bërki démb lañ ko bind, ñoom René Cassin bind ko, nga xam ne ñi leen doon dooñ sax raxasooguñu, nga bëgg a jël ni loolu nañ ko dëppale ak alxuraan, wax ji nga xam ni ñun ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk da ngaa jékki-jékki rek gis sa bopp, sàkkoo sa bopp, te it li fi nekk sàkkoo ko, ka ko sàkkoon ñu bëgg koo xañ loola. Loola jafeñ-jafeñ la, te tey débat boobu indi nañ ko ci l'islam, loolu interpellé nañu. Yeneen it interpellé nañ li jëm ci les droits des minorités. Ñu dem a dem ba fi mu nekk ne imam Guèye am na, tàmbali naa am ak lan, des mosquées mixtes yoo xam ne jigéen ay jiite, ay góor topp ci moom, góor ak jigéen bokk benn sàppe fi mu nekk nii ñuy jullee ak def yeneen. Yooyu nag ay jafe-jafe la yoo xam ne interpellé nañu, waaye am na yu ñu interpellé yoo xam ne ñun gën nañoo jege fi mu nekk nii. Muy bërki démb, ñun sénégalais yépp ñoo bokk réew mi, te réew mi ak dal rek lañ fi bëgg, jàmm lañ fi bëgg, ak jëm ci kanam it lañ ci bëgg. Waaye it waxtu wu ne ñoo ngi bëgg nit ñi kenn ku ci ne li taxoon Yàlla indi la ci kaw suuf it nga mën koo dund ba boo dajeek moom mu mën a laa gërëm, sa dund bañ a neen. Waaye gis nañ ni waxtu wu ne am na agenda buy déroulé, ñu koy déroulé ci turu askan wi nag, di ko def aussi ci turu askan wi, te loola lu garaaw la bis bu ko nit ñi xamee, bis bu ko nit ñi comprendre. Waxatul mbirum laïcité fi mu nekk nii, moom daanaka day baat boo xam ne sax ku ko tudd dafa mel ni da ngaa def crime bu rëy wala délit nga def wala sax crime. Waaye bërki démb yeesalaat nañ gouvernement bi. Bi ñu njëkkee taxawal ministère du genre bi, nit ñi coowoon nañ ci lan mooy genre, waaye mel na ni firndeel nañ ko, dëggalaat nañ ko tamit. Ministère du genre boobu bokkaat na ci gouvernement bu bees bi. Ah, ñun nag ay sénégalais lañu, te it bëgguñu dara lu yàq suñu digganteeg suñu borom, bëgguñu dara lu yàq suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi tamit. Waaye nag bëggoon nañu interpeller kilifa yi, ñu leeral ñu genre moom mooy lan, ndax genre daa bokkut ak famille bi ñu tudd, wala genre dafa bokkut ak fi mu nekk nii condition de l'enfance bi ñu wax. Genre mooy lan ba ñu teqale ko, tudd femme, tudd famille, tudd genre, tudd condition en fait de l'enfance. Lan la wutaleeg ñoom ba ñu wutal ko ab baat, teqi ko lële, te mu leer nañu am na contenu, ndax moom contenant kese la, am na lu ñu ko jox, am nay orientation, te loolu it war nañ ko leeral askan wi, ndax askan wi dafa war a xam, ndax liñ taxawal ci turam lañ ko taxawal, te alalam la ñuy jël di ko ci delloo. Loolu nag ñoo ngi ciy interpellé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal, ñu leeral nit ñi ba xam loolu mooy lan. Te it ñoo ngi bëgg it ñu organiser un débat national, ndax lii débat national demande sociale la. Askan wi bëggatuñu ñuy taxawal dara ci suñu tur te xamuñu loolu lu mu doon. Kon tey ñu bëggoon ci tënk bu gàtt def ci waxtaan. Soxna Ndeye Diop moo nekk ni moo toog ni sama wet. Xam naa dama koy jox kàddu gi Mu dikk am ay jàngat yoo xam ne si defoon na ko ci ak xalaat yoo xam ne amoon na ko ci question boobu. Su ko defee loolu di nuyu di leen ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ngi nuyu bokk yëpp, di nuyu bokk jullit yëpp, di rafetlu bu baax jataay beeg taxawaayu collectif bi, di sof rek sëñ Babacar suñu commentaire ci sa bos. Su ma ne commentaire nag mooy wane ne lëf ki nekkul une science exacte boo xam ne dañoo ñëw di ci débat, ndax ku nekk xam na ne bu ñuy wax genre daal lu complexe la. Waaye nag léegi àdduna moom benn village planétaire la. Saa bu dara jógee rek, boo duggee ci internet bi wala nga laajte wala nga gëstu tuuti, da nga ci am ay éléments d'information. Waaye li ma la mën a wax daal, sëñ Babacar, mooy ba ñu dalee gëstu ak léegi ci lépp loo xamante ne mbiru genre la, bint bi mu lay njëkk a ubbil daal mooy mu nekk droit des minorités yooyu nga xamante ne LGBT, nga xam ne li ñuy xeex mooy wàllu jigéen ak jigéen di mën a sëy, góor ak góor di mën a sëy, maanaam jàllawle booba daal benn maanaam genre benn anam la ci. Mu mel ne nag booy seet genre dafa gën a garaaw, Babacar, ndax genre dafa ñëw ne nii nga gis suñu borom bind ku amub sikkim sol mbaxana taxaw, bind ku amee ween tagalu taxaw. Suñu borom waxutoon ne moom kii mooy góor wala kii mooy jigéen, waaye société bi ñoo ñëw xool ka tagalu ñu ne ko yow yaay jigéen, xool borom mbaxane ma ne ko yow yaay góor. Ñoom nag ñu jóg taxaw temm nag ci fas yéene borom musóor ga bu ko neexee mu ne maay góor gi, borom mbaxana ma bu ko neexee ne maay jigéen ji. Ci li gën a jege xel yi nii la ñu mën a expliquer genre. Saa boo demee tamit nag lii lu ko gën a garaaw ngay gis ci ay explication. Ñuy dem nag ba tey jii mu am ay réew yoo mel ni France tey jii nga xamante ne seen parti boobu ñuy wax UMP jóg nañ taxaw temm ci maanaam bañ a tee teqale ci diggante góor ak jigéen. Tax na ñu def ko ay manuel scolaire, dugal ko ci seen école di ko jàngale pour xale bi bu jógee rek bañ na góor laa wala jigéen laa, ñu teel a màbb yooyu ba xale bi bu màggee moom mooy seet la ko neex. Donte tey jii ki société bi jàpp ne góor la, moom day wax ne man jigéen laa, wala ki société bi jàpp ne jigéen la, moom day wax ne man góor laa. Loolu nag day mel ni bu amee, Babacar, bu ñu ko indee fii ci réew mi, jël jigéen joo xamante ne nee nañ jullit la, dénk ko ne moo war a doxal loolu. Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo toog ñu baree baree bari, muy ci ëttu diine yi, muy ci kilifa yi nga xamante ne tey jii Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am ay kilifa yoo xam ne mbooloo mi seeni antenne lañ interpellé nañ ñu ci sujet boobu, di laaj ba xam dañoo bëgg a xam dëgg-dëgg genre mooy lan. Kon nag defe naa li gën a juste te gën responsable mooy ñu poser débat bi. Ñi nga xam ne tey jii lu mel ni genre am na ci université Cheikh Anta Diop bi nga xam ne suñuy doom a nga fa, ñu di leen fa tàggat. Kon ñun am nañu droit ci xam lan la ñuy def ci suñu doom yi mooy lan, am nañ droit ci xam genre mooy lan. Ñu di leen invité nag à un débat responsable ba kenn ku ci nekk mën a ñëw leeral ñu leeral ñoom daal nañ.
Jërëjëf soxna Ndeye, yaakaar naa ni message bi leer na, te it autorités yi danañu jàppale ci loolu, ndax ñun lañ fi nekkal. Kon war nañ ñoo leeral, ubbi suñu bopp ci lan mooy genre. Maa ngi fàttaliku président Macron, mi ngi am vidéo boo xam ni ku nekk mën nga ko gis ci réseaux sociaux yi. Mi ngi toog ci benn école di waxtaan ak ay élèves yoo xam ni amuñu 10 at, di wax ak ñoom ba leen di wax problème mu la famille ak les familles, maanaam kër lañ ca baaxoon a xam ci góor bu jël soxna am ak moom njaboot, ñu koy tuddee famille ak les familles. Gis nga déjà foofu rek da ngay daal di gis kon question genre bi ni muy duggee foofu. Nga xam ni kon léegi góor ak góor mën nañoo fonder famille, te famille ni ñu ko définir woon du woon loolu. Góor ak jigéen lañ wax ñooy fonder famille, waaye léegi góor ak góor mën nañ koo fonder, jigéen ak jigéen mën nañ koo fonder, waaye nag ay intersexués sax mën nañ koo xam ne li ñuy wax le troisième sexe ku nekk ci diggante bi it mën na koo fonder. Kon nag loolu bu fekkente ni ñoom genre boobu lañ ñuy wax, nañ ñu ci gaaw wallu te xam ne boobu dëppoowul ak ñun li ñu gëm.
Ak sunu baax ak suñuy aada. Bu fekkee nag du genre boobu ñoom la ñu yor laboratoire depuis 2006 ba léegi, di ci raxas ay boppi nit ak ba jëmmal ko tey jii, bu dee genre boobu du boobu genre it, nañ ñu gën a leeral ñu genre bi nga xam ne moom lañu taxawal ci turu Sénégalais yi, te bëgg koo jëmmal ci biir réew mi, mu am fi kenn, am fi doole, suñu alal di ko jëmmal. Loolu rek moom moo doon waxtaan wi tey jii. Ñoo ngi dellu di leen sant yéen ñëpp, di leen ndokkeel. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf.